Aleykum wa rahmatullah, mbokk yi nga xam ne yéenay bàyyi xel suñu site bii di DMD TV, ñu fas yéene ñëw rek ànd ak yéen ci yenn kàddu yi nga xam ne ginnaaw bi Serigne Gana Messere defee waxtaan wu am solo woowu ci suñu yaakaar tey ëllëg Seexna Seex Ahmadu Bamba ak mboolem njabootam, ngir leeral ci ak dëkkam ak daraja yi nga xam ne sunu borom bi subhaanahu wa taala jox na ko ko, may yi nga xam ne sunu borom bi subhaanahu wa taala may na ko ko. Ginnaaw loolu nag dégg ngeen kàddu yooyu nga xam ne sunu mbokk moomu moom la ci doon wax, muy kàddu yoo xam ne ñagas na lool, daanaka neexut a dégg, waaye nag ku ci nekk rek war na ci def ak jàngat, xamaat kan mooy Serigne Touba, xamaat tamit ku nekk ci la nga nekk. Serigne Gana de wax dëgg yàlla am ku ne moo ngi koy seereel bëgg mbëgg Serigne Touba, yoon wi mu nekk taxaw ci rek te mu lépp loo xam ne mooy Serigne Touba rek moo ko ñor, lu dul Serigne Touba ñoru ko. Waaye nag nañ xam ne liggéey Serigne Touba yombut, moom nag dafa liggéey ba mën nañoo wax ne am na ak fayam, ndax tey jii kat wallahi ñeewul kenn, nit ñi dee koy ñeewaay ñeewul kenn ngir léppam Serigne Touba la. Waaye nag ngir di bañ a guddal rek ñu leeral ne murid de jërul muy mer ci kàddu yi kii di wax, ndax kat Serigne Musaa Ka waxoon ne bul mer te bul jàpp mer, ndax mer ak jàpp mer kat dafay alak am murid. Te dañuy bàyyi xel ci bayit yooyu nga xam ne Serigne Touba ñaanoon na ko ci dëkkam bii ci Matlabul Fawzayni, muy wax naan fa kullu man satamani aw laama fa hab lahum tawbata wa islaama fa kullu man azaa sallama biya falyuqallib qalbahu ya rabbi ya. Ngir bañ di lor kenn di lor ci moom, taxoon na mu ñaan boroomam ne ko képp ku jóg ngir ŋàññi ma wala mu jóg ngir wax ma la neen, yow sama borom nanga ko may ak tuub ak jéggalu ba mën a dellusiwaat la jaam.
Dañoo juum, ñu ngi jéggalu parce que dañoo meroon moo waroon ñu def loolu, mais ñu ngi jéggalu Gana Messere di ko ñaanal yàlla gudd fan. Man mii ngay wax ci waa Medina Baye, man de bokk naa ci ñi la bëgg, ñi la nawul. Vidéo bi nga defoon di jàngale sa parcours ba nga ciy jooy, wallahi azim ma koy seetaan damaa jooy man.
Kon nag ñun murid yi liñ war a melowoo mooy jërul ñuy fayonte, jërul ñuy tontante, nan xam ne li ñu xame mooy nekk ci ndigal ak bàyyi tere. Kon nag nañ bàyyiwaat xel bu baax sunu bayit yooyu nga xam ne Seexna Seex Ahmadu Bamba moo ko ñaan ci dëkkam bi. Képp koo xam ne jug nga ngir wax ko leen, na jàpp ne moo ngi koy ñaanal ak tuub. Kon nag kii ñi ngi koy ñaanal sunu borom wëlbati am xelam, mu mën a jéggalu ba boroomam, jéggalu ba ñëpp tamit. Ñi ngi jéggalu bu baax ci kàddu yi, di sant mboolem yéen ñi nga xam ne rek yéenay ànd ak ñun suñu site bi DMD TV, di leen jaajëfal bu baax ci teewaay bi.